Di leen jaajëfal yéen ñi teewlu commentaire yeeg suggestion yi. Waaw, lépp fii la Sénégal 7, saa su ne du jug di leen bégal ci actualité ak ci tolluwaay réew, rawatina gan gi nga xamante ne tuutiwul di Khadim Bamba Fall. Alors sëñ Khadim, une dernière question laataa may ñëw nag ci question surprise. Ci question Waaw, dama am question surprise nag.
Ah oui, da nga am question surprise.
Te bu ma la ko laajul woon sax, askan wi yóbbante nañ ma ko. Mais laataa question surprise bi, sëñ Khadim, dafa am ñu bëgg a xam, nga indil ñu ci ay leeralal. Amadou Ba mi fi nekkoon jëwriñ ci gouvernement Macky Sall, rawatina nekkoon fi seen candidat, te yor léegi kuréelu boppam, ndax daf leen di waaj a rejoindre? Ndax guddi nu toll nii digganteem ak Ousmane Sonko, ndax yëf yi mi ngi jëm ci ñu booloo doon benn par rapport ak ëllëgu réew mi ak li koy jëmale kanam? Ndax ñenn ñi mi ngi bruité daal rapprochement diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Alors ñu interpellé li ci cadre nga ca parti ba, te du ñàkk xëy na mën nga ñu ci indi ay leeralal.
Loolu de, bon, fi laa ko déggee. Ah waaw way, ah way, ah way, fi laa ko déggee. Donc bruit moom, Sénégal moom bruit yàgg na fi, bruit moom yàgg na fi.
Va-t-on vers une alliance?
Non.
Diggante Amadou Ba ak
Non, loolu moom, je ne pense pas, je ne pense pas. Mais aussi xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla, parce que sama xel sax mosu koo traversé. Donc mosut a traversé suma xel. Donc yaa ko wax nii, moo tax mënuma ci sori. Waaye nag yaakaaruma ko, sañ naa ne nag yaakaaruma ko, mooy li sama njort joxe. Mooy yaakaaruma ko, wax dëgg Yàlla. Donc loolu daal laa ci xam tal moom laa ci mën a wax.
Ok. Tuuti bu fekkee élément bi nar a sabab question surprise bi noppi na, ñu daal ci bégalaale ñi ñuy seetaan, waaye après nga ñëw leeral ñu ci facette boobu nga xamante ni finalement tu deviens une personnalité boo xamante ni à multiples facettes, hein, c'est pas dire au grand bonheur des internautes de Sénégal 7 qui nous suivent actuellement. Alors tuuti, donne-moi l'élément, après ñu ñëw ci plateau bi.
Est-ce que
Yaa ko bëgg wala moo la bëgg? Bi nga xëyee ni moom nga bëgg, bàyyi laa dëggal dëgg na sa xol bii ki ci fëgg. Serigne Saliou dongo ci tëgg, sigi nga te doo doo sëgg, diggante te doo doo dëgg sa tànk ci leneen lu dul dëgg. Yaa ko bëgg wala moo la bëgg? Waaye buur la ko bëgg bëgg rawe na ca mu jël la bëgg. Serigne Saliou wala njëkk a bëgg, mbaa Yàlla ku la ko tëgg, xam nga ni dalaa bëgg maxrajan ku la ko fëgg.
Maa ngi soog a comprendre lan moo tax sëñ Xaadim jàppee gars yi ci plateau yi di leen bëgg a rey. Sëñ Xaadim dafa dégg jamono.
Mën a bëgg loo xool ba di ko bëgg, moo tax saf nga koy bëgg. Yaa ko bëgg wala moo la bëgg? Bi nga xëyee ni moom nga bëgg, bàyyi laa
Au-delà de la chanson, de cette musique Un peu spirituelle mais style rap.
Waaw. C'est ça, ouais.
Malick l'incontournable, way dafa mel ni waaw, parce que kër gi tam dañu am ñoo xamante ni dañ bëgg rap.
Non.
Ku mel ni kenn ci suñuy technicien yi, Haj Malick.
Macha Allah.
Haj Malick, na ma Khadim Bamba Fall leeral d'abord lan moo xew fii, lan la ñu seetaan nii, naka la mbir mi tëddee. Alors kilifa gi.
Waaw.
Waaw, ayca.
Ndeysaan, ndeysaan.
Commentaire.
Merci beaucoup. En tout cas lii neex na ma trop, macha Allah, lii daf ma neex.
Waaw.
Yaa am sax xam ne vidéo bi maa ko partagé.
Vidéo bi.
Barke Serigne Touba, maa ko partagé. Vidéo bi maa xëy, sama benn ami d'enfance archive, moom lañ tuddee suñu groupe archive. Jékki-jékki ne ma si amoon na benn archive, xam partagé, daf ma ko partagé, dama gis vidéo bi ne ko sax vidéo bi laay wër rek, ma jël ko publier ko sama page. Bi ma ko publier sama page, gars yi nag riposte ko, mu dem ci TikTok bi def lépp. Du ñoom ñoo ko génne, man maa génne vidéo bi. Xam nga lu tax? Ñaar, dama bëgg woon Sénégalais yi du politique rek moo suñu yére, waaye am nañu ay jaar-jaar, am nañu ay personnalités différentes yoo xam ne ëllëg bu ngeen ko gisee ci ñun, xam ngeen ni diw mii la. Li tax ma def loolu mooy nit day am gëm-gëm, waaye nit day humble, day oyof. Tey jii li ma neex man mooy ma jékki-jékki gis benn nit dof, ñu fal ko benn poste de responsabilité.
Gis kuy théâtre ñu fal ko ci culture bi, gis leen ne ñu def ko ci loolu, parce que loolu la àddina. Ñun li daloon régime bee duñu dal. Xam nga lu tax? Parce que ñun dañoo nekk ci logique boo xam ne logique yu gëm-gëm la. Régime bee boo leen mësaan génneel sax seen dara dañuy yuuxu, mais ñun ñooy génne li ñu doonoon démb pour fàttaliku ci ngir sant Yàlla ci li ñu doon tey. Est-ce que tu comprends?
Yow rek laay
Mooy amuñu complexe, amuñu complexe ne jaar nañ fii. Man duma rappeur ah.
Doo rappeur.
En réalité duma rappeur, mais je suis un poète, je suis un écrivain. Te yaa Moussa, damaa mën a bind.
Macha Allah.
Macha Allah, damaa teewal Sénégal ci huit pays. J'ai fait huit pays pour représenter le Sénégal en termes de poésie. Damaa mën a bind, macha Allah. Bu dee kun jël tuddee ku ne nga jël ci moom ay jikko, Sëñ Tuubaa damaa jël ci moom bind. Waaye du ma bind nag ci ku dul Yàlla sunu borom, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba, Serigne Saliou ak Cheikh Béthio mii sama Serigne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Je suis un cantaakoon taalibe de Serigne Béthio Thioune. Bi may tàbbi ci Serigne Béthio, clip bi moom lañ ci doon wax. 15 ans laa am. Serigne Béthio m'a forgé de toutes pièces. 15 ans laa am. Mu dénk ma daara, ma yor daara. Man jëwriñ laa, jëwriñ universel laa. Ma yor daara di ko doxal, nekk ci mbana yi di togg, di dem cant samedi, di bay ci tool yi, di sant sëriñ bi, di ko way, di jàng xasaay, nekk ci alxuraan yi. Looloy sëriñ Xaadim Bamba Fall. Lii ma sol tey toogee fi mbubb la, politique la, suba dama koy summi. Lii mooy Xaadim Bamba Fall. Mooy c'est un murid jullit, c'est un musulman, un murid, un cantaakon, un taalibe de Serigne Béthio Thioune. Bi ma tàbbee ci Cheikh Béthio, 15 ans laa am. Yaay nañ ma génneel photo Sëñ Béthio waaye tafal ma ko fii.
Waaw, tuuti mi ngi ci soxna tuuti.
Génneel ma photo Sëñ Béthio, tafal ma ko fii.
À titre d'hommage.
À titre d'hommage et à titre de reconnaissance.
Béthio Thioune
Sëñ Béthio a réussi à forger et à encadrer des cadres dans ce pays. Sëñ Béthio a servi ce pays. Man bi may tàbbi ci moom, wax naa ko sànq, 15 at laa am. Mu dénk ma daara, may diriger lu ëpp ci 50 wala 100 personnes. 15 at. Su di génneel ma cheikh bi waay.
Non, mi ngi ciy ñëw.
Waaw, dama koo bëgg, mooy sama sëriñ.
Mi ngi ciy ñëw, mi ngi ciy ñëw. Yow rek la ñuy Waaw.
Ma pare ci loolu. Am 17 ans, 17 ans la ma Cheikh Béthio Thioune jël dugal ma ci cellule de communication. Ñu ngi naan ma kii foo jàngee communication? Cheikh Béthio moo ma jàngal communication. Ma am 20 ans, mu dugal ma ci cellule organisation, màggal, gàmmu, les événements. Oh, kii mooy sama sang bi, sëñ Béthio Thioune. Il m'a forgé de toutes pièces. Wax naa ko sànq, 15 ans laa dugg ci moom. Mu def ma jëwriñu daara, ma yor lycée et collège bu Caaro yi, di bind di taalif. Ma am 17 ans, sëñ Béthio dugal ma cellule de communication. Gis bi may dugg cellule de communication, 17 at laa am. Mu bëgg ma nag, wóolu ma. Ma am 20 ans, mu dugal ma ci cellule organisation màggal. Li ngeen doon gis màggal gàmmu muy rëy, damaa bokk.